عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi topp seen bi di Dieng Saala TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw buñ ko nuyoo ziar ko, noonu la ñuy ziare mboolem koo xamante ne rek mu ngi topp seen bi di Dieng Saala TV. Tey nag ñu ñëw ci seen jàngat, benn jàngat boo xamante ne nii rek ñu ngi koy amal, am ci gan gu mag goo xamante ne nii moom lañ fa séenee dalal, di gan goo xamante ne nii kenn du ko présenté ci biir réew ak bitim réew, waaye it kenn du ko présenté ci yoonu murit. Ñu fa séenee ànd ak moom ci waxtaan wu yaatoo yaatu incha allah. Ginnaaw kon rek dañ koy jox kàddu gi, nuyu ko, ziar ko, muy Serigne Hamidou. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Dame, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di sant, di nuyu mboolem mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bii di DSTV, ñu gën koo xam ci comme ni nga ko waxee Dieng Saala TV. Ñu am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloog ñoom, war a seq ak yow waxtaan woo xam ne am nañu mbégte lool ci def ko ci chaîne bi, ndax dañ cee bokk. Bi ci desit muy liggéey liggéey bu am solo. Sëñ Modou mi nga xam ne moo ko initié. Yaakaar naa ne li ñuy wax rek ne dongo daara sans borom dina ko jox ay cër yu baree bari. Tax moom Yàlla xiir ko ci liggéey métier mi di métier communication. Tax mu góorgóorlu ba taxawal ko bi studio def ci liggéey ba am solo. Waaye couverture am yëpp di ay jàng ak màggal, xasida, waxtaane sëriñ bi.
Dëgg la.
Mu nekkul am solo, di bëgg mbokki taaliba yëpp nag abonné ci.
Incha allah.
Ba noppi itam feeñal ci seen yéene. Jàppale ko. Ndax réew mi koo fi gis rek dañ koo jàppale ba mu yegg si fi mu yegg si.
Dëgg la.
Kon Yàlla yëkkati ko ba mu yegg fi fu kawe njortam.
Jërëjëf sëñ am ci nuyoo yu am solo yooyu ak ubbi bu am solo boobu. Comme ni nga ko waxee rek, kon ñuy sàkku mbokki taalibe yëpp ñu abonné ci seen buy di Dieng Saala TV, may ko doole, ndax moom léppam sëriñ bi la. Sëñ Amidou, ñu bëggoon ñëw rek ci benn waxtaan woo xamante ne nii bëgg nañ ko seq ak yow. Xam naa ne question bu njëkk bi moom mooy: kan mooy sëñ Hamidou Diop?
Waaw, dafa nekk loo xam ne li ñuy wax tontu ko dana jafe. Waaye liñ ci mën a wax rek ci tënk mooy sama waajur mi ma tuddee sëñ Amidou Mbacké, moom sëñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta, nekkoon sëriñam, tax mu tudde ma sëriñam. Kon sëriñam la ma tudde. Sëñ Amidou nekkoon koo xam ne yàgg na ci xilaaf ak sëñ Modou Mamoun ba bi mu xëyee doon xalifa maam Cheikh Anta, boori ñaari xilaafa yëpp. Di woon ku baax, ku bëgg lu baax, ku fees dell ak baatin ak i njariñ. Ñu am mbégte ci li ñuy wax na nit dañ la tuddee nit sax mu neex la.
Dëgg la.
Te tuddee Hamidun, xam nga ne Serigne Touba Xaadimu Rasul tuddee woon na ko doom ci turu Yonent bi alayhi salaatu salaam la bokk ko. Ba Cheikh Mahamadou Mourtada góor Yàlla, am na koo xam ne nii ci njabootam gi sëñ Hamidun la ko tuddee. Loolu dafa bokkoon ci bëgg-bëggi sëriñ bi. Dafa mel ni lum santoon sëñ Modou Mamoun ngir mu defal ko ko la. Wala bokk sëñ Maam Cheikh Anta ci niñ ko nettalee.
Waaw.
Gis nga sax ca jës bu ba muy wax ahmaduna rahmatuna xaamiduna la ca teg.
Dëgg la.
Dafa bokk ci turi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Xaddis ba nag daf ñoo waxoon ne man wulida salaasata awlaadin falam yusammi ahadahum Muhammad faqad jahila, rawahu Tabarani. Ko am ñetti doom te tuddee woo ci kenn Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne kooku jaahil la, xamul. Kon dafay mel ni tudde ko aw tur lu baax la, tey lu jur njariñ la. Sunu waajur jël ñu yóbbu ñu ci daara yi, jox ñu sëriñ Aboom Cheikh Abdoul Ahad, yóbbu ñu ko sëriñ Chouaïbou. Ba lu ñu demee kër sëriñ Saalix, jaar fa jaar nañ fa def nañ fa ab diir. Jóge fa nag di yëngu ci wàllum jàngale. Nekk fële ca Bambilor. Ba nañ fa jógee génn réew mi, delsiwaat ci réew mi, di jàngalewaat alxuraan, wëyal ko. Ba ni ñu ñëwaatee nag tàbbi ci liggéeyal Serigne Touba dëgg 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 dëgg.
Ci télévision bu mag bii di Touba TV. Te Yàlla dogal mu jaare ci loxol sunu kilifa, sunu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay. Boobaak léegi nag ñu ngi ciy liggéeyal sëriñ bi sunu kem kattan. Te loolu lépp di tawféex joo xam ne ni sëñ Touba moo nu ko dimbalee ci boppam.
Jërëjëf Sëñ Am ci leeral yu am solo yooyu. Sëñ Am, lan moo ko boole ak média, wàllu média?
Waa, média bokkul woon sax ci sama programme. Waaye dama daan def baas yi booba ku ñu wax Serigne Babacar Mbacke mu kaburu, Yàlla na Yàlla dolli ko wér.
Amiin, amiin.
Dafa yoroon benn fédération tudde ko Daara Sant Borom Gaawaan. Benn bis ma ñëw ci baas rek, mu ne ma jëlal micro bi nga waxtaan. Ma ne ko sëñ bi damaa mën a waxtaan. Mu ne ma jëlal micro bi. Li ci sa dënn bi génne ko. Ma daal di jël micro bi. Keroog bi ma njëkkee téye micro bi dama doon lox. Xaw ma lu may wax. Nit ñi man ndekete li ma wax nit ñaa ngi koy yëg. Ma xëy suba nan waaw ku nekk naa ma soxtaan, ma ne waa man ah man de lii kon di lii bay boo ma doole ci fulla ak farata. May def nag moom booba day def chaque samedi rek am na fu mu war a def programme. Samedi bu ñëw nag bala moo wax rek jox ma ma wax. Ma dem ba di daje ku ne nag ci kilifa yu mag yi nga xam ne dañ daan ñëw ci ay bisam. Yàlla dogal ci loolu laa tàmmee waxtaan. Bii ma bàyyee jàng nag jàngale, booba ma tuxu ñëw parcelle. Benn bis ku ñuy wax sëñ Assane Mbuub bu Hizbut Tarqiyyah, ñu di ko wax Mr Blue, maa ngi koy ziare bu baax. Mi ngi yor léegi télé bu ñuy wax télé école. Yaakaar naa mi ngi ci canal bi, mi ngi ci TNT bi léegi. Mu gis ma ne ma yow da ngaa war a yëngal liggéeyal sëñ Touba ci média. Ma ne ko man ak média? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu moom mënuma ko. Am sama beneen wëlëre wu ñuy wax Touré. Touré taalibe Cheikh la woon sax. Ne ma dama la bëgg a booleeg Ousmane Masseck Ndiaye. Boo xëyee suba na nga fa ñëw. Far ma ñëw màggalu Tuubaa fekk fi ku ñuy wax Abo Xasaayit. Ñuy waxtaan mu ne ma man de sëñ am sa daf maa yebal, maa ngi ci télé TSL, télé Saint-Louis bi la tuddoon booba. Ginnaaw bi la dem ba tudd LCS. Ba léegi mu tudd 7TV. 7TV mooy télé Saint-Louis moo ñëw ba tudd noonu. Ci la ma Abo yóbbu présenté ma leen. Ñu ne ma da ngay def émission suba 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 suba. Man leen man, ñu ne ma demal créer concept. Bis bi may créer concept ngir liggéey ak 7TV, muy télé Saint-Louis. Bis boobu laay am ay ndaw yu ñëw seet si ma ngir ñu waxtaan pour liggéey ci Touba TV. Ma dem ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo ak sëñ Am Fay.
Waaw.
Damaa ñëw rek mu ne ma créer benn émission. Wareef ak yelleef, soxna Maam Jaara Sekk moo ko daan def. Mais bi ma ñëwee ci wareef ak yelleef, benn yoon laaj ñëw consultant, ñu ne ma da ngay présenter émission. Man leen man mënu ma présenter émission. Ñu ne ma créer. Weeru koor ñëw ma créer benn émission tudde ko wéttalu koor. Di ci def genre sketch théâtral. Mooy émission bi ma njëkk a def. Weeru koor bi jàll, man leen noo man damay jàngat média mais xaw ma ko. Ñu ne ma yow doo jàng, da ngay continuer. Ablaye Diop ndongal ndongo yi maa ngi koy nuyu. Mu daal ne ma kon créé waatal émission. Ci lañ ma jox benn émission xitma. Xitma da daan déplacé wu di fekk nit ñi, di enregistré tolluwaayu sëriñ daara yeeg réew meeg actualité lépp lañ daan def. Loolu moo ma dugal ci média. Terewul nag daan naa seeti ay journalistes yu mag ci réew mi. Ba léegi maa ngi koy def di waxtaan ak ñoom. Ci orientation présentation. Ak ci orientation communiqué. Ku mel ni maa ngi koy ziyaare, ku mel ni sëriñ Ahmed Basir Kunta, yal na Yàlla dolli ay leeram. Daana ma ci jox conseil yu bare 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 ci niñ war a waxee. Mën naa la cee may sax benn exclusivité. Mas na maa woo ne ma bi sëñ Fallou génnee jamono maa ko tàggee. Booba RTS rek a fi nekk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye pour ma tàggee ko ñëwuma rek comme nii nit ñi def rek naan bindirip wala ñu ne diw de say suba la fi jógee nangam nangam. Mu ne waxi sëñ Fallou laa teg ba mu yegg si fi mu naan bu dul tey di suba rek. Nee na ma teg ko di ko baamtu di ko répété ba mu bari. Ma door a wax ne ka waxoon ne bu dul tey di suba tey jii la ko sama borom moom xaalu inna lillahi wa inna ilayhi. Daan ne ma loolu mooy ni ñuy communiquer nit, ni ñuy joxee nit message te du ko blessé.
Dëgg la.
Mu ne ma damaa gis sama bopp ci yow, góorgóorlu. Waaye li ma wax yëpp benn baat bu ma ci gën a ñor mooy dane ma fii ba àddina tukki del wax ci sëñ Tuubaa te yem ci. Mu ne ma àddina foofu la jëm. Mu ne ko ah, mu ne ma ndax lu dul sëñ Tuubaa ci kanam tuuti danañ ci waxtaan. Maanaam loo wax lu dul sëñ Tuubaa danañ ko weddi wala ñu wutal la ci sikk.
Dëgg la.
Loolu moom moo ma ko waxoon. Yàlla Yàlla doole ay leeram. Lii moo ma booleeg média daal.
Ah, jërëjëf sëñ Am. Kon day macha allah ci jaar-jaar bu am solo boobu nga xamante ne nii jaar nga ko ci média. Ah, ñaareelu question bi rek xam naa dañuy ñëw ci sëñ Am nan la gisee tolluwaayu réew mi. Ndax mel na ni réew mi fi mu ne nii coow li bari na, wax ji bari na, kenn ku ne di xëcc di jëmale sa boor. Nan nga gisee tolluwaayu réew mi? Ak lan lañ war a def daal ba réew mi dal?
Waaw, jërëjëf sëñ Dame, muy lu am solo. Xëy na ñu bari dañ koy éviter. Yaakaar naa ne maa ngi ci door a wax sax ci lu concret loo xam ne nii. Te loolu site bi moo ko waral muy DSTV, ndax dañuy wax ne bay ci sa wewu tànk, lépp loo war a defal nit xoolal fi ki nga dëkkal.
Dëgg la.
Te damay solidarité nag ci sama mbokk mi di sëñ Maodo, wax dëgg Yàlla. Tolluwaay réew mi, sëñ Dame, Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi nii la mës di doxee, wala boog da nga naan tane woon na fi.
Waaw.
La taxoon mu tane mooy booba nit ñi tollagun cib lim ni ñu toll. Kon nit ñi yokk nañu.
Dëgg la.
Àddina itam booba xëttaloogul. Booba bu fekkee ne ab journal am na, dina def 2 jours pour waa Afrique mën cee jot. Waaye daawul jot comme nii nga gis léegi information bu am France léegi nga jot ci léegi léegi, loola booba amul woon.
Waaw.
Ndax booba kilifa gi yilif réew mi booba juddoogul. Daa am kilifa gu yilif réew mi, gu yilif àddina si, booba juddoogul. Daa am benn ponkal mu jóge fële ca làng ga ñëw rek na may seen kilifa par force, muy internet. Moom moo yilif àddina, mais boobu juddoogul. Bi mu juddoo la ne par la force dootuma am frontière, fépp lay def, fépp lay dugg, kër yeeg néeg yeeg dëkk yi, fépp lay dugg. Loola la kere tubaab bi indi tudde ko mondialisation. Bi mondialisation yu amee, culture yëpp jaxasoo. Léegi culture ba waa France di dund, waa Sénégal waruñ cee xool seen bopp, ndax bokkuñu diine, bokkuñu culture. Xëttaloo googu ñu xëttaloo, nga xam ne léegi sans frontière la ñuy def léegi. Loolu moo waral àddina jaxasoo. Àddina amul problème. Fa jant bi doon sowe ak fam doon fenke, ba tey jii fam doon fenke lay fenke, fam doon sowe lay sowe. Weer yi na muy xëyee suux, bu guddi jotee bu jant bi suuxee weer wi génn, ba tey noonu lay def. Kon programme bi Yàlla tëggeewoon àddina son changé wul, nit ñi ko dëkkee ñoo changé programme àddina. Bañ tuddee mondialisation lañ adopté ay jikko yoo xam ne bokkatul ci ñun. Benn ñaareel ba mooy amuñu problème mu dëkk, problème mu nit lañ am. Sénégal problème mu nit lañ am, nit. Tey bu fekkoon da nga jël président États-Unis d'Amérique ne ko dama lay nommer président Sénégal, su ñëwee du defar réew mi, réew mi koy soppi. Moom daa ñëwoon pour defar réew mi, mais bu ñëwee waa réew mi ñoo koy defaraat moom. Parce que li tax mooy waa réew mi ñoo am problème.
Dëgg la.
Problème bi ñu am mooy dañoo adapté lu dul suñu jikko, adopté lu dul suñu aada, adopté lu dul suñu culture. Kilifa gu mag googu nga xam ne moom laa la moo yëlif àddina bi muy ñëw moo indaale téléphone mii. Bi mu ko indaalee jox ku nekk say droit ak say àq ak say yelleef. Nit ñi def ko seen kilifa. Da ngay dem ci kër ñëpp a yor téléphone, ku nekk da ngay sëgg ci téléphone, waxtaan amatul. Loolu du culture Sénégal.
Dëgg la.
Benn boola amoon ci lañ daan añandoo, benn palaat ci lañ daan ndékkeendoo, ci la ñuy wax programme kër gi, benn boola am ci lañ daan reerandoo, ci lañ daan communiquer ak waa kër gi.
Dëgg la.
Léegi bu ñu toogee ci salle bi ku nekk ak sa téléphone ngay sëgg, kon dootuñu communiquer.
Dëgg la.
Parce que dootuñu communiquer mooy man maa ngi ak sama téléphone, maa ngay communiquer ka nekk Russie, yaa ngi ak sa téléphone, yaa ngi communiquer ka nekk Italie. Kon yow ki ngay waxal niwul ci kër gi, daa am kilifa gunu coiffé.
Waaw.
Kooku nag bi mu ñëwee itam daa am yeneen ay sët yu mu àndaale. Sëtam mooy Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, ñooñu la àndaale muy ay sëtam. Sëtam yooyu itam yow yaa ngi Facebook, maa ngi WhatsApp, kee nga kee nga TikTok, keneen nga nangam. Léegi loolu tamit ay sëtam la yoo xam ne ñoom it ku ci nekk da nga àndaale sa doole teg. Léegi yow WhatsApp da ngay am 1000 messages. 1000 messages yooyu boo leen bëggee tontu di nga def 2 heures de temps. 2 heures de temps yooyu amoon na saar wu fi mën a mokk, amoon na xasida gu fi mën a mokk, amoon na waxtaan wuy jur njariñ wu fi mën a jur.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
TikTok ñëw ne la déet, man damaa ànd ak sama baay te damaa yónni, dama lay xañ temps boobu ba doo concentré wu ci sa bopp. Ci man rek ngay concentré wu. Sa connexion ngi dem, ngay participer di liggéeyal tubaab bi, wëlbati ko sa temps ngi dem, balu bare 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 da lay rëcc.
Dëgg la.
Fi ngay xamee ni nit ñi àddina amul problème, nit ñi am problème, mooy ku nekk ak li la dugal ci internet moomu.
Waaw.
Am na koo xam ne jàng xam-xama ko ci dugal, am koo xam ne déglu daa ji xasaayit, waaye am na koo xam ak caay-caay ko ci dugal, am na koo xam ne détourné compte bancaire jàmbur ko ci dugal, am na koo xam ne ni saaga nit ñi, xas nit ñee ko ci dugal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tey ma wax la pour wan la ne nit ñi am problème mooy yow mi yor TikTok, ma yor TikTok, yow miy wax lu baax may wax safaan, man mi wax safaan maa la ëpp abonné, maa la ëpp j'aime, maa la ëpp like.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que lu tax mooy nit ñi ñoo bëgg loolu. Benn waaye dafa maa ma sax bu lu yàgg ko ñuy wax Baye Niass Tandian ne ma nit ñi Dañuy nelaw te ku leen bëgg yee ñu bala. Waaw, mu ne ma foofu la àddina toll. Nit ñey nelaw te ku leen bëgg yee ñu bala.
Dëgg la.
Sëriñ si nga gis du mu waxuma général ñëpp, da ngay jékki-jékki dégg kii tudd borom kurus gi, borom nangam, borom leket gi, borom bool bi, borom palaat bi. Te mu leer la ni kii di la wax ni yow moom aajoom fajoogul ba mu war a faj sa aajo. Te nit ñi dañ koy gëm.
Waaw.
Kon nit ñi dañuy nelaw, ku leen bëgg a yee ñu bala, foofu lañ toll. Beneen bi ci desit mooy man damay am sama TikTok branché ko teg. Yow sëñ Sambay nga teg, sëñ Baara keneen lay teg, kee keneen lay teg, kee keneen lay teg. Mais kii moom ay saaga lay teg.
Waaw. Waaw.
Bañ na ko ba baat yi gën a siiw ci àddina, xam nga mooy lan? Mooy topp kaa.
Waaw.
Nga xam ne ñu wut ay baat yoo xam ne ni baat yooyu mooy lunjutu ayib bi nit. Laa tanzuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul iflaasi.
Dëgg la.
Ak wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axi mayitan. Yooyu nga xam ne alquran ak am na feneen sax fu muy waxee ne wa xuulu linnaasi xusnan, loola TikTok da koy weddi. Ndax léegi képp koo gis muy wax ab safaan, maanaam del xool nit ñëpp ay abonné ci moom, ñay abonné ci ñoom Mouhamed la ñuy tudd, Omar, Babacar, Alioune wala Xaadim wala Fallou wala leen.
Dëgg.
Bañ na ko ba ñuy sensé dañuy am faux compte. Pour wan la ne nit ñi dañoo faux, sëñ daam, man damay ñëw di inscrire ci compte, joxe sama beneen tur.
Waaw. Waaw.
Xaamidun laa tudd, Midun rek laay def, Midun. Kenn du xam nan la.
Waaw.
Kon moom internet defuma dara de, man maa ëndaale jikko ji ma bëgg a indi, dagg sama tur.
Waaw.
Bu ma neexee sax ma ne Fallou Mbacke Touba laa tudd, fekk maa ngi tudd Modou Mbeng, dëkk fële ca Ziguinchor, waaye Fallou Mbacke lay bind. Su ma gisee nit gisee day jàpp ne woon Touba laa dëkk, Fallou laa tudd, Mbacke laa sant.
Dëgg la.
Foofu la tàmbalee.
Dëgg la.
Ñàkk a jaxasoog nit ñi ak nit ñi ñàkk xam fu ñuy seg seen tànk. Da ngay yor téléphone Tecno, yor chargeur Samsung, yor écouteur iPhone. Est-ce que comprendre nga li may wax?
Comprendre na.
Maanaam nit ñi mënuñoo téye seen bopp ci maanaam régler seen àddina, mënuñu loolu.
Ci benn affaire daal.
Waaw, mënuñu ko, mënuñu loolu. Danaa koy wax ci lu baree bari, gis naa sëñ Baara mi di ko dagg, may leen àddina ñaar rek a fi am.
Waaw.
Loo yëkkati ñu ne la ëpp naa def, bu sottee ñu ne la ëppoon naa bañ a def.
Dëgg la.
Mais du politicien bi, du opposant bi, du nguur gi. Problème mu nit lañ am, problème mu doomu aadama lañ am. Mës naa ma wax samay wax bu yàgg, ma ne leen mala yi ñooy doon si nit, nit ñi doon ay mala. Xaj bi nga yor ci kër gi wala xar mi nga yor ci kër gi, di ko jox ripaas ak ngooñ ak ndox muy naan, lu muy mbëkke mbëkke boo ko jubee mu toog,
Dëgg la. Dëgg la.
boo ko nee bar mu ñëw.
Dëgg la.
Buñ ko yeewee ci kër gi muy mbëkk waa kër gi, yow miy borom di ko jox mu lekk, boo ñëwee da nga koy jàpp ci béj yóbbu dem yeew.
Dëgg.
Mala laa la wax de, gis nga ni mu la respecté.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nit ki nga dëkkal, lu ngeen di gën a yàgg mu lay gën a yeb.
Waaw, dëgg la.
Dina dem ba yegg ak yow sax ci mën na laa bañ a nuyu dem.
Dëgg la.
Bu dee xaj bi matte lu mën a mën a mën a mën a matte, yow mii borom di ko jox muy lekk, dara la xàmmee ba boo ko yeewee mu toog, boo ko nee toogal mu toog, boo ko nee dalal mu dal. Soo génnee boo dugg see mu gàttandu la. Soo la nit naree gaañ mu jëlal la défense. Kon damaa waxoon bu loolu yàgg na ba may wax naan nit ñi ñooy doon yor jikkoy mala, mala yi doon jikkoy nit. Nit ñi logiquement yoruñu benn xalaat bu ñuy d'accord ak yow. Soo yaroo ñu ne daa yambare wala daa foo. Soo amee fayda ñu ne daa ñàkk kersa wala daa naqari deret. Su fekkee ne da ngay xoole bu baax ñu ne moom ak dafa koy bëgg a dugg. Soo dee lamsal ñu ne daa bëri tiitër. Boo mënee solo ñu ne daa bëgg àddina. Boo bàyyee solo ñu ne aka bañ boppam. Kon nit ñi d'accord ñu ak yow ci dara.
Waaw.
Xam nga kañ la ñuy d'accord yow? Boo faatoo.
Dëgg la.
Fi na ku fi faatu doon wàlliyu.
Dëgg la.
Danañ xam ci yow jikko yu baax mais duñ ko wax. Mais boo faatoo ku nekk nga gis ci statut man de mës na maa séq man pourquoi bi muy dund waxoo ko ko? Àddina dañoo wax ne njariñ loo fekk nit ki bo li nga koy waxal ci lu baax buy dund nga koy wax. Doo bàyyi ba mu faatu ngay wax ci seede, ñu ubbi antenne télévision yi ku nekk di wax, rajo yi ku ne di indi témoignage.
Dëgg la.
Te bi muy dund xam nga moom ci moom loolu te doo ko wax. Parce que ragal nga koo wax nit ñi ne la nangam ak nangam ak nangam. Kon waxuulu li naa si xos na nit ñi dajj nañ ko sànni. Bi ci desit mooy tey ki dàq defar réew mi mun ta jagal réew mi te defaruñ nit ñi ba noppi.
Dëgg la.
Te nit ñi pour nga defar leen, pour nga defar leen seen àddina, il faut nga yee leen ci kilifa yi leen di ommat. Muy seytaane mu bari doole mi ami sët.
Waaw.
Mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne nii, xam nga sëñ Muntaxa daf ko wax ci ay waxam yu bari di wax ne lu dul ngeen baax rek baax a ko gën.
Waaw.
Léegi lan mooy baax? Baax nit day dox dem wuti ko. Ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne ni jamono jaa ngi bëgg a jeex. Saytaane di liggéey di teg ngir yàqal ñi nga xam ne ni sama borom dafa war ñëw ak seen ndimbal. Tax nit ñi amatuñu rusukaay. Léegi bu ñu demee ba yow sa yaram mën nga ko teg ci internet bii. Da ngay gis ci live fii wala ci YouTube wala lenn, nga gis nit wala nga gis famille lëmm seen problème ci mbedd mi lañ koy lijjantee si.
Dëgg la.
Nga gis tey par exemple Ñu ne ah sëñ Baara Mbàkke kat dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe gi ci internet bi lañ koy waxtaanee. Léegi nag nga gis ku naan la kaa bi fu mu toll toppaguma ko. Mais temps bi ngay perte ci topp kaawu sëñ Baara, temps boobu am na lu mu la war a mën a occuper.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na fu kaa bi toll, jëkkër ak jabar nañu am problème na ci internet bi, ñu naan noo ku góor kee tooñ, ki naan ku jigéen kee tooñ. Ñu def ci débat indi ko ba ci télévision yi.
Dëgg la.
Moo tax man gëj na maa seetaan xibaar, seetaanuma journal nii xibaar nii télévision. Parce que du communication bi ñuy communiquer, mais nit kiy wax ngay xam. Barki dem laa koy wax ku baax, nit ku baax, ma ne ko nit ñi dañ lay seen bañ la wala ñu seen la bëgg la, waaye duñ ci vérifier benn.
Waaw.
Des fois nga seen nit bëgg ko fekk du ku ñu war a bëgg. Bu ngeen jaxasoo rek nga ba ko.
Dëgg la.
Des fois nga bañ nit ba mu yegg ci benn niveau fekk da ngeen a jaxasoo, bu ngeen jaxasoo nga ne man de am naa mbetteel ci kii.
Dëgg la.
Moo tax dañuy dëkk ci déception ak gàcca. Dañ lay gis juger la ba xam fa nga dëkk, dëkkal la fa te xamuñ yaay kan.
Dëgg la.
Yàlla rek xam nit ñi ndax mooy yër li ci xol yi. Nit ñi duñ la xam, mais dañuy lijjanti yow xam yow yaay kan. Mooy da nga dégg ku sax kuy def te gis nga li gën a yéeme mooy c'est-à-dire témoignage gratuit.
Waaw.
Xam nga sëñ daam nga ne man de xaw ma ko, waaye daal li ma jàngat ci moom. Mais li nga jàngat ci moom wërta bokk ak li nga xam ci moom.
Ah, dëgg la de.
Bañ nañ ko ba léegi. Télé yëpp am nañ ay chroniqueur. Xam nga lan mooy chroniqueur? Chroniqueur mooy mbir mi yow duma la xam, mais damay ñëw analyser ko fi sama xel toll.
Waaw.
Mais est-ce que li may analyser dëgg la? In jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Mais jëfandikoo wuñ fatabayyanu. Mooy yow dama laa gis ñu ne ah sëñ daam daam kaa ci kii bi nangam nangam, ma ñëw teg télé ne man sëñ daam vraiment xaw ma ko. Mais ba nga ko xamulee rek nga war a noppi.
Waaw.
Ba nga ko xamulee rek nga war a noppi.
Dëgg la.
Nga ñëw taxaw ci télé bi daal ne xaw ma ko, jaxasoo wuñ, waaye nag ni ma ko jàngate daal boo ko xoolee moom ni muy waxee rek xam ne dëgguwul.
Dëgg.
Mais yow li nga wax xam nga ñaata bàkkaar moo la ci topp. Te léegi loolu lañ favoriser. Loolu mooy li nga xam ne ni tey émission yi wëral ci diine ci àddina ajjuma léegi da ngay xool télévision yi ñiy wax ci diine ñëpp ñëpp, même ñiy wax sax ci zaahir bu ñu invité nituk diine sax du am ay vues.
Waaw.
Parce que nit ñi doxuñu jëm foofu. Fi ñu dox jëm mooy ci état. Bu dee ci wàllum politique moom, politique dafa nekkul lu juste, dafay varier, dafay changer. Waru laa jaral sa mbokkum deret, waru laa jaral sa xarit, waru laa jaral sa mbokkum pas-pas. Parce que li tax mooy yee moo jiitu yii.
Waaw.
Yii am dénkaan la. Am dénkaan bu jaralee ñu xeex maag yow, kon am na ku newul ci dëgg.
Waaw.
Waaye yow bu ma la dénkee junni, bala ma faa jógee nga ne ma maa ngi lay sant ci junni bi nga ma dénk, bu ma amee fayda dama koy nangu.
Waaw.
Parce que dama laa dénk rek, ma dénk la nga may sant.
Waaw.
Kon yow won nga ma ne bu ma lay won ginnaaw nga koy lekk.
Dëgg la de.
Yow kay da ngaa war a tiit. Waaw. Jox la junni ne la téel ma ko fin du mois laa ko soxla, nga ne ma jërëjëf ci sa junni bi nga ma dénk.
Waaw.
Mais am na problème parce que won nga ma carrément ne ma su ma lay won ginnaaw, c'est-à-dire junni bi di dugg ci mbir. Léegi nag li am solo mooy liñ dëkkee, c'est-à-dire àddina jaratu ko. Jaratul génn xuloo gi. Da ngay gis ci télévision yi nit ñi léegi xol la ñuy demee, xuloo ci yoo xam ne ni yu ñàkk solo la ba ay diggante di ci yàqu. Loolu àddina jaru ko.
Dëgg.
Tolluwaayu réew mi daal gis nga sëñ daam, weesuwul ay nit lañu paan. Problème mu nit lañu am. Nit ñi buñ la séenee ngay ñëw, buñ la bëggee wàññi ci niñ lay nuyoo lañ koy njëkk a wone.
Waaw.
Cati baaraam lañ lay jox, ndax jàpp nañ ne buñ la ko defee sax mu neex la. Am na ci ñoo xam ne dañuy dagg sàllalu la. Am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar la, c'est-à-dire lu ñu la mën a minimiser rek pour wan la. Kon loolu du politique, du diine, du dara. Problème mu nit lañ paan. Nit ki boo xoolee ci ndaje yi ñu am yëpp, boo fa demee foo jaar di nga gis dara lu la naqari.
Dëgg.
Moo xam ndajam zaahir la, moo xam ndajam diine la. Parce que léegi sax mënatoo leen a xàmmee, ndax léegi mélangé nañ ñaar yëpp def ko benn.
Dëgg. Dëgg la.
Boo waxee ñu ne dem ci diine jeeg dem ci kii bi yëpp benn la, te boo waxee ñu contre la attaque. Loolu lu nit ñi war a bàyyi. Kenn ku nekk nag da ngay autocritique sa bopp, xool ba xam yow lan ngay participer ci penc mi, lan nga indi ci penc mi, lan nga fi def, lan nga fi réussir. Ba bu ëllëgee buñ la tëralee ci kanamu suñu borom mu leer la ne tey ji lañ lay jébbal yàlla. Te nit ñi di gis nga diggante boobu nit ñi duñ ko bàyyi xel.
Waaw.
Nit ñi bàyyiwuñ xel dee, ndax léegi ragalatuñ ko.
Waaw.
Bu ñuy denc néew lañ koy sanap, bu ñuy jullee néew lañ koy photo.
Dëgg la.
Kon nit ñi ragalatuñ dee. Néewub jàmbur nga yor sa téléphone di ko filmer, ay mbokkam ne ci naqar, ki ñàkk du dellu si, ki ñàkk place bi mu occupé ci ñoom, nga am jotug yor sa téléphone di ko filmer naan néew baa ngi nii ñuy bëgg a denc. Kooku yëgul yàlla.
Dëgg la.
Dee yàlla da ko def pour rappeler ñu boppam, pour wan leen ne gis nga maay seen buur, man maa leen yilif, maa leen moom. Loolu foofu acte boobu la yàlla de mooy day rey ndey rey baay, taxaw na la loo ci man, nga ne ko dara, mu ne la góorgóorlu mbaa ma jël la.
Léegi xoolal, demal armeel ya, am na ñoo xam ne bu ñuy denc la ñuy wuyu téléphone. Wala ñu yor téléphone ñu taxaw di filmer.
Dëgg la.
Loolu da ngay daal di xam ne boo ko defee ca jàkka ja da nga koy gis, da ngay gis jàkka ja miir yëpp la ñuy bind interdit au téléphone. Def ko croix. Waaye xoolal fu imam kàbbare da nga dégg ko téléphone am sonné. Kon problème nit lañ am. Am na koo xam day dem jàkka, ab tëneem lay sol mayo, bàyyi na ab bàyyi bu mën a sol de, waaye mayam lay sol, moom lay demee ci jàkka ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que lu tax mooy c'est-à-dire calculer wul sax yooyu. Dana ko def rek malgré da koo war a def rek def ko. Yooyu yëpp kon da ngay ciy jàngat ne foo ci dem rek ci ndajem fi ñuy daje ngir diine, fi ñuy daje ngir saayir, foo ci dem rek da ngay xam ne problème mu doomu aadama moom lañ am, mais amuñu problème mu guide.
Jërëjëf sëñ am ci tontu yu am solo yooyu nga xamante ni tontu nga ko. Léegi nag nan lañ war a def ba loolu mën a soppeeku?
Xanaa dellu ci maanaam waxuma sax diine. Gis nga diine bi mu fi ñëwee fekk na fi ay aada yu baax.
Waaw.
Parce que gis nga buur yi ñuy wax ak teeñ tanoor yi ngay dégg ak ñoom ñëpp, royaume yi ngay dégg yëpp amoon nañ ay jikko yu baax. Da ngaa yàgg a dégg ci wax ñu naan diw ma ca benn baat ba boo waxee ren balaa waxati déwén.
Déwén, waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Fonk kàddoom. Am na yoo xam ne du diine, diine du ko fee fekk.
Waaw.
Te diine yu baax yi mu fi fekk da koo adopté. Muy ngor, bañ a wor, fonk sa kàddu, nangu kilifteef, yooyu yëpp maandu, yooyu yëpp nga xam ne amoon na ci jikko yi laataa diine di ñëw, bii diine ñëw da koo adopté.
Dëgg la.
Yooyu ci lañ war a dellu. Parce que du jullit yi rek ngay waxal. Am na ñoo xam ñu ngi ko dëkkee te bokkuñu ay pas-pas.
Waaw.
Mais kon li ngay waxal mooy doomu aadama bi en tant que tel ba pare mooy dafa am ay jikko yu ñu fi fekk. Jikko yooyu buñ ci delloo duñ am problème. Mais léegi gis nga boo demee Inde dañ daan woddu, ba léegi ñu ngi woddu.
Waaw.
Soo demee Afghanistan dañ daan woddu, ba léegi ñu ngi koy def. Ba bari na dëkk yoo xam seen aada, seen culture, ba ci Turquie gii, ba ci Maroc gii, li nga xam ne mooy seen aada, Nigéria gii ni góor tàmmee daan nuyu kilifaam sukk, ba léegi noonu la ñuy def. Dañuy sukk comme ni jigéen ñi di sukki. Parce que lu tax mooy seen culture la. Sénégal rek a bàyyi culture am. Sénégal ñoo jël seen culture yàq ko, yàq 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 ba nga xam ne dañoo jàpp ne loolu ku ko def loolu complexe la.
Waaw.
Jàpp nañ ne loolu ku ko def même wolof yu wóor sax boo koy làkk ñu naan si kii de moom kaw kaw ga la jóge, nga naan man noo jóge wu ma kaw ga, parce que tax mooy complexe nga.
Waaw.
Bu ñu ne kaw ga laa jóge, neel ca kaw a kaw sax laa jóge, fa gën a kawe.
Dëgg la.
Ndax boo fa jóge wutam say maam fa lañ jóge, te ñooña kenn dawagu leen ci jikko yu baax yi may wax.
Dëgg la.
Kon il faut ñu delluwaat fa nga xam ne fa lañ jóge woon, muy ay ressources yoo xam ne ni dafay defar sunu àddina, defar sunu avenir.
Jërëjëf ci dénkaan yu am solo yooyu sëñ Amidou Diop, macha allah, am na solo lool. Ko xam sëñ am nag xam ko Touba. Ah, Touba moom kenn ku ne gis na fan yi ndox meeg ñàkkum ndox mi nga xamante ne nii amoon na ci màggal gi. Nit ñi di am problème mu ndox di rooti. Nit ñi sonn ci lool te dafa yàgg lool nag. Ndax ay at a ngi nii daanaka bi ñu xàmmee ba léegi saa su màggal jotee dañuy am problème mu ndox. Am na ci ñoo xam ne am na ay quartier yoo xam ne sax danañ am ay problème mu ndox lu dul màggal. Am na ñoo xam ne gëj nañoo am ndox lool. Lan moo ci sa xalaat ci ndox meeg ñàkk gi muy ñàkk ak ci événement bu amee wala bu amut sax léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek ndox ñàkk. Loolu moom lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf sëñ Dame. Xam nga Touba dafay dëkk bu spécial ci dëkk yi. Touba mooy deuxième ville du Sénégal. Deuxième ville du Sénégal am benn commune. Looloo njëkk a ñàkk a jaar yoon. Ñu ne la kii mooy deuxième ville du Sénégal, moo topp ci capitale bi. Te ci surface Touba moo ëpp.
Waaw.
Boo demee Dakar, Pikine am na commune, Parcelles am na commune, Sacré-Cœur am na commune, Point E am na commune, Guédiawaye commune. Te ñooñu ñëpp ñu ne la deuxième ville am moom mi topp ci moom benn commune rek la am. Loolu moo njëkk a ñàkk a jaar yoon.
Dëgg la.
Guy Mbind daa war am commune, Daaru Xudoos am commune, Daaru Tanzil am commune, Madiana am commune, Ndindi am commune. Parce que population moo dem ba tollu foofu.
Dëgg la.
Ñëwaguma ci pas-pas de. Dañuy ay sénégalais dëkk ci dëkk bi am carte.
Waaw.
Ni Touba di voté ci élection yi amul ku koy voté ci réew mi.
Dëgg la.
Bu élection jotee Touba ku ko gañe gañe nga réew mi.
Dëgg la.
Ñuy mën a ñuy dañu te dañoo mën a participer, duñ defantu, bu ñuy far dañuy far, bu ñuy voté dañuy voté. Mais ñooñu xanaa war nañ mën a am seen participation ci impôt.
Dëgg la.
Beneen bi ci desin mooy sur le plan économie, Màggal Touba rentable bi mu am ci réew mi, rentabilité bi mu am ci réew mi amul benn événementiel bu ko am ci Sénégal.
Dëgg la.
Ci la société yi di jaay, ci la télévision yi di jaral, Ci la mboolem activité économique yi ci lay dox ci màggalu Touba. Kon ñooñu xanaa war nañ leen a mën a wax ne ay la yéwén yéen seen desit nag li ngeen am ci commission màggal gi mooy la cay ruusu ñu defaraatal leen ci seenub dëkk. Xanaa Touba war naa yooyu lool.
Ah waaw.
Bu may wax nag waxuma ngir nguur gi fi ne 1960 bi Sénégal amee indépendance ba léegi amaguñu ku ñu représenté ci loolu. Ci Touba ni mu war a mel. Sëñ Abdou Lahat moo ci doon dox. Jamonoy Abdou Diouf ci defar bënnal fii forage, defaral tali bi, bañ na ko ba keroog bi ñu wax ne nañ ko watelu Abdou Diouf mi daal war nga sëñ Touba daa lim fi def ba pare. Daa wax ne fii Touba fekk naa fi ndox moo xam ne nii da ngay xaar ko sebeti mu pare nga naan. Fekk naa fi ñoo xam dañuy naan ci ndoxum déeg, waaye ba mu fi ñëwee moo fi def forage nangam, moo fi def forage nangam, moo fi kon daal ndeem aw carte rek la soxla ci ñun. Kooko kon dégg nga dafa defar benn trajectoire boo xoolee nekk ay la yéwén kii mi ngi ci. Sëñ Fallou Senghor noonu demee woon. Senghor sëñ Fallou dane xaw ma kii, man kii laa xam, moom sëñ Touba la xam. Li ngay def ci dëkk bi moom loolu la lay jàppale. Kon Touba moom lañ war a élargir jox ko wàccu waayam ci Sénégal. Mais si sumaan yi nga xam ne ñoom Touba da leen a am da leen a déranger. Ñoom boo waxee Touba rek ñu naan déggal murid, du question murid, ay doomu aadama fi dëkk.
Waaw.
Touba ay tijaan ngi fi dëkk. Marché Ocass gi am na tijaan yu fiy jaay ci biir marché bi di fi am seen wërsëg di ko yóbbu seen dëkk.
Waaw.
Mais boo ne Touba ñu globalisé ñëpp daal ñuy def dëkk boo xam dañoo éloigné. Comme si que ñi fi dëkk duñu ay nit. Même ba ci réseaux sociaux da ngay gis ñu wax naa ne xanaa kii di wax moom Touba la dëkk. Parce que pour ñoom ñun amuñu civilisation.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji. Ça il faut ñu reconnaître Touba comme dëkk boo xam ne ay sénégalais dañ fee dëkk ak i sénégalaises. Am ay carte nationale di dagg billet di tukki di fay ay impôts. Parce que buñ ko fayul ci biir dëkk bi it billet boo dagg mu ne ba ci facture bii muy bu courant bi muy bu ndox bi. Soo ko daggee boo xoolee ba ci suuf danañ la woon TVA ak taxe yi nga war a fay. Kon ñoo ngi koy fay.
Dëgg la.
Mais kon Touba loolu war naa mën am rentabilité. Buñ paree ñu ne ah Touba kat nañ ko tas communes yi. Ñu waxtaan. Bu dee ci biir Touba nag ça dañu war am haut conseiller boo xam ne buñ ko tegee dañuy lijjanti lan la sëriñ bi bëgg, ndax sëñ Touba moom lépp lu mu mas a ñaan yàlla, yàlla may na ko. Ndax ba muy bind Fawzeyni ku la waxoon ne dëkk bi dina mel ni nga weddi ko, ndax booba ay ngeer rek a fi nekk ak ay garab yu fatt tri, muy wax naan dëkk bi nang ma ko defal dëkkub sàngam, nang ma ko defal dëkkub sàngam, nang ma ko defal dëkkub sàngam. Wax léegi te loolu jam nañ ba jamono ba lu sëriñ bi waxoon loolu ñëw na fii. Barki dem laa gis ku koy leeral ci bi maa in jaayri ji, ndox mii di wal di dox di wël di wër di wël. Am na loo xam sax da nga jàpp ne da nga xam ne mbëggu sëriñ bi la rek. Léegi nag il faut ñu organiser wu. Gis nga yoonu murit, maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa lu ñu songu daaneel ko. Ndax li nit di am problème ci sa xol ñun amuñu ko, mooy place bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa occupé ci xol yi muy bëgg gi.
Waaw.
Nit bu la bëggee sañu bañalatu la dara.
Dëgg la.
C'est-à-dire comme dañ noo ber nun nan beru. Waxuma na ngir état de, waaye am na ay personnes nit ñoo xam bokkuñ sax ci état. Liggéeyuñ sax ci réew mi, dañu fee ay activité. Soo leen ne woon nañ def dara Touba, ñu ne Touba doo nga newut ci réew mi, tuddal Touba rek. Toogal télé ne Touba na mel nangam, ñaa non réew mi Touba doo nga newu fi nangam nangam, commencé ñoo diaboliser. Kon da ngay xam ne du Touba mooy déranger, Touba rek mooy déranger ci dëkk bi. Waaye war nañ ñoo mën a nangul nag ne ah wax dëgg yàlla ña fay yeewoo nag ay nit lañ, ñu defar dëkk bi. Bi ci des mooy taalibe yi am pas-pasu dajale, xam ne kenn duñu ko defaral te ñun ñooy alali Sëñ Touba, nun nooy ak njabootam. Kon nun noo war a defar dëkk bi. Te nii ndox mi demee nii nu baree bari Touba boo xoolee laisser-aller bi fi am, da ngay gis koo xam ne tuyau daraan jaar ci moom, tuyau bi daraan war a jàll pour dem verser ji feneen, ndox mi déranger ko mu fatt tuyau ba jàllatul. Touba laisser-aller la rek. Tuyau ndox baa ngi fii, damay bàyyi fii dem doge ji ko fële.
Waaw.
Tuyau jàmbur ba ca des ma fatt ko mu bloqué. Noonu la demee. Dëkk bi yu baree baree bari yoo xam ne amul contrôle, noonu ngay gis muy demee. Dafa war a am contrôle total. Tuyau yi nga xam ne ni moo wër jumaa ji ak yi nga xam ne ci dëkk bi am na yoo xam ne bu ñu la naan ay ñaata at mu ne fi 40 ans. Mais Touba nu muy amee napp boo xam ne nii du ma technicien, waaye napp boo xam ne jegewul géej, jegewul dex, jegewul sax ndox déeg bu yàgg. Kon c'est-à-dire tuyau yooyu dañ ko war a changer, def ci ay nit. Même bu dee dañuy jëli Chinois boo xam ne nii gëmul sax yàlla, mais liñ bëgg mën na ko, li sëñ bi bëgg mën na ko, njëli ko indi ko. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin.
Sañ-sañ bi mu ci am ak bëgg-bëgg gi mu ci am ak yéene ji mu ci am romb na nun sunu tolluwaay. Loolaa tax muy def intervention yii muy def di génne. Loolu kat moom nee na dafa am jafe-jafe ci digal nit dara, sant nit dara ne ko indil nangam. Nee na loolu moom da cee am ngant. Waaye nag mi ngi koy wane.
Waaw.
Am na jëf yoo xam geste la. Nit ñi loru nañ ci ndox mi mu génn 200 millions teg. Loolu mooy fekk si leen ma. Fekk si leen ma. Maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Alaaji Mbàkke yu fay. Barki démb 226 millions la yëkkati. Ñëw jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, tegal ko ci ay kàddu ni ko liggéey loonu.
Mbàkke sant nu boo nu yërëm yërëm nu ci feebar ak deeg sawaraak yeneen, waaye bul nu yërëm ci sunuy poos, ndax loolu moo dox sunu digg ak sëriñ bi. Liggéey loolu Mbàkke nu defal la li nga bëgg. Maa ngi ko ciy ñaanal bu baax, Yàlla yàggal ko. Tey loolu c'est à saluer. Jëwriñ ñu ne la yaay jëwriñi Ndakaaru, ñu yëkkati responsabilité boobu jox la ko, nga jëf jëfin ju toll noonu. Mais nit ñi dañoo war a taxaw ne la jërëjëf, waaw góor jàmbaar nga. Mais am na ñoo xam beneen gisin lañ ci am. Waaye nag alhamdulilah ba ñu ëpp ci taalibe yi gisin woowu lañ am. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni nahnu kazalika. Keroog bi nga xamee ne ndox mi am na problème, ñu jëm dëgmal màggal, dafa wax njabootam gi mu am yëpp ne leen dem leen Touba, ndox mi bu fa xott ndox des. Daal ne taawam boo demee na nga tànk naan. Taawam ci boppam moo njëkk a ñëw naan ci ndox mi, ñoo ne ko ndox mi amul sobe, ndoxum Touba. Ñu ngacc ko ba mu set. Yow ndox daa am problème, am nga mbooloo wala am nga ñu lay déglu sa buntu kër, nañ ko ngacc. Keneen nga ci buntu këram, keneen ma nga ci buntu këram, keneen bu jell. Touba ca kanam li ñuy def amul lu ko ëpp solo ci dëkk bi, waaye ay Touba ca kanam yu bari dafa war am, te lépp dañ koy organiser. Daara Hizbut Tarqiyyah gis nga li ñuy def barki dem taxawaay bi ñu def sëñ Youssou Diop. Kon loolu c'est-à-dire dafa laaj, c'est-à-dire ñu nekk benn. Man li ma bëgg yéene ko te mënuma ko, sëñ daam man ko, dama ko naan sëñ daam doxal jiitu ñu def ko. Ba pare bu ci sëñ daam amee ndam ma yéene ko ko. Mais bu fekkee ne c'est damay lijjanti sëñ daam mii li muy def lu mu ci jublu, waaw sëñ daam mi est-ce que du ay dóor, parce que lépp àddina loolu foofu lañ ko teg. Mais il faut dara am pour dara mën a dox. Solution yi mooy c'est-à-dire ñu boole suñu bopp, xool li sëñ ba bëgg, xam ne kenn duñu ko defaral. Comme dan na ko dan noo ber, nun noo war a xam ci suñu bopp ne dan noo ber, ñu nit ñu ber suñu bopp rek.
Jërëjëf sëñ Am ci leeral yu am solo yooyu ak jàngat bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ci ndoxum Touba mi. Loolu moom lu am solo la. Ni ñëw ci beneen point rek, mooy sëñ Am moom taalibe Sëñ Tuubaa la.
Waaw, loolu di dëgg la.
Waaw, taalibe Sëñ Tuubaa la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la.
Loolu di dëgg la.
Ku ko xam rek daanaka ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nga ko xamee.
Loolu di dëgg la.
Ah, sëñ Am moom nan la gisee maanaam àdduna, maanaam Sëñ Tuubaa nan la ko àdduna war a gisee? Ndax gisin wii ñu ci am woowu lañ ci war a am, wala am na weneen gisin wuñ ci war a am bu bokkut ak gisin wii ñu ci am?
Waaw, kooku moom beneen affaire la, ndax Yàlla daa dogal, Yàlla moo ko ber ci nit ñi, ber léppam te nuroowut ak kenn dara. Fii ba Chine nag koo xam indil, koo indi ba jàpp naw ko ciy jikko, boo ko nattee ci Sëñ Tuubaa am gàcc. Mooy ko xam ne kenn defalu ko dara ca ku ne moo la defal. Mooy ko xam ne kenn wettiliku ci dara, ndax moom souvent damay wax lu bari bari, ndax ne leen bam tongee liggéey bi dem, lam njëkk a def mooy détaché woog ñëpp, ba fi ñëpp demal boppam. Loolu mooy li ma bëgg. Ku dul Yàlla mënalu ma ko. Waaw, ku dul Yàlla mënalu ma li ma bëgg. Waaye nag alhamdulilah, xaadil xaaj yi ladallaahi bil muxtaari xat xudiyat salla bi taslimihi alayhi amini. In kuntu za watarin aw kuntu za wajalin ñaajaytuhu wa huwa yuxniini wala naajaytu raasi naajaytuhu wa huwa yuxniini wa yaxmiini. Sama aajo ak li ma bëgg ak di ko sàkku, Yàlla rek ma ko mënal. Waaye nag Yàlla fajal na ko. Sëñ Tuubaa soo gisee nit ñi di ci wax lu baree bare ci internet yi, da ngay xam ne ñi amuñu rusukaay, ndax moment bi ñuy wax ci moom loola ña ngay apprécier keneen. Lu nekk ka ca nekk miir nangul nañ ko ko. Ñëpp nangul nañ ne Modou Lo mooy roi des arènes. Jullit baak catholique baak yi keneen ak keneen, ñoom ñëpp a ko nangul ne mooy roi des arènes. Te xam nga lu ñu ko takkal? Benn couronne kepp, benn affaire bu ko tekkee buy dox fi moom ñëpp a yem. Messi ñëpp nangul nañ ko meilleur joueur, kenn xamul cosaanam, Argentine la juddoo rek, fa la dëkk, ca lañ yem. Xam nañ ba xam salaire am ba muy fayeeku, def ci moom yitte yu baax, xam ñaata mètre lay mesurer, xam ñaata kër la am, xam lan mooy kiyam, xam ay waxtoom, xam léppam. Te bokkuñu diine, bokkuñu aada, bokkuñu culture, te mën naa am duñ gisee. Sëñ Tuubaa fii la dëkk, Sénégal gii fii la dëkk, fi la ganee jamono, fi lañ ko génnee, fi la mataleem liggéeyam, te fi la des. Ñu xam ko ba pare lànk ne xamuñu ko, xam lim man ba pare lànk ne mënu ko, te Yàlla atte ko waa àddina. Ndax koo xam ne dëkk bii fekkoo fi pétrole, fekkoo fi marbre, fekkoo fi or, fekkoo fi jamaa, ay làkk nga fi fekk, am ñax, aw xur, nga taxaw ne dëkk bii dana mel nii, dana mel nangam, dana mel nangam, dana mel nangam. Te li ngay wax yépp bi nga koy wax booba, maanaam nit ñi la waroon sax buñ ko weddee ñu gëm ko.
Ndax environnement bi mu nekkee woon. Jamono di dox di dox di dox di dox di dox ba mu nekk deuxième ville du Sénégal, ëpp activité ci àddina. Beneen bi ci toppit mooy dëkk la boo xam ne ni amul benn aide bu ko tabax. Du ay naar, du ay arab, du ay japonais, du ay chinois. 20 ko tabax, 50 dërëm ba mel nii mu mel. Àddina amul benn dëkk booy dëkk boo xam dañ naan la kaay dëkk, terrain bi dañ la koy may, ndox mi la ngay naan, xéewal gi di walwali. Amul fenn ci àddina, moom rek moo ko am. Keroog ba mu fi jugee dem Mbàkke Baari Jolof, benn yoon la fi ñëwaat jaale si. Keroog la fi gëj bi ko Seex ba bi ko Seex Mustafaa al Karim di indiwaat ci dëkk bi, dëkku fi. Kon lu mu fi ñaanoon ñun ñoo tax ñu dëkk ko. Bi ci desit mooy ak njàmbaaram yegg na ci ne dafa def solution. Léegi laa koy waxtaan ak benn sëtu sëñ Daaru Asan Njaay. Xam nga lan laa ko wax? Ñoom ñooñu bala ñoo gëm sëriñ bi dañ koy vérifier, bala ñoo gëm nit, parce que dañ leen fekkoon ci Yàlla. Ñooñu ñoo vérifier sëñ bi, te ñooñu ñoo dàq vérifier. Ñooñu seen xel desut seen ginnaaw. Ponkal yu toll nii maam Cerno Ibrahim, sëñ Mbàkki Bousso, sëñ Damba Abdourahmane Lo, sëñ Maxtar Binta Lo, sëñ Mandumbe, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Issa Dieng, ñooñu buñ la toppee ci sa ginnaaw xamal ni li ñu gis lañ musul gis. Looloo waral ñoom ñu topp ci ginnaawam. Moom nag c'est-à-dire bëgg ko ak bañ ko moo ci yem, du tee ay mbiram di dox, ndax Yàlla noppi na ci moom démb tey door a ñëw. Li ci des mooy ñun ñii ko gëm ñu fas yéene bara dara bañ a dox suñu digganteeg loola. Fexe ba lam doon wax naan fa kullu ma fihi ridallahi jara falaa taxa fiihi malaamatal wara. Mas nettali naa ko jamono yee ci bi yonent bi alayhi salaatu salaam dajale saxaaba yi ba yàgg mu jooy. Ñu ne ko may yub ci ka yaa Rasulullah, lan moo tax ngay jooy? Mu ne mbooloo mii nga xam ne dañ maa bëgg lool, waaye wala yaraan yi duñ ma gis mukk. Ñu ne ko ndax ñun xanaa ñun ñooy say soppe, ñun rek la bëgg. Mu ne la yéen samay saxaaba ngeen, waaye ñooñu du ma bokk ak ñoom jamono. Waaw, sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee yonent bi ak ni mu réussir ci doomu aadama yi, da ngaa gis ku ni mel?
Déedéet.
Amul kenn ku ni mel. Mbaaxam gii mu baax ba ku ci nekk li sëñ Tuubaa yor kat moom rek nu ko yéene. Am na ñoo xam buñ ko yoroon chaque jour ma ko fi, bu gaa yi buñ la defalee ngay avancé, ñu ne ci man la tàmbalee, maa ko njëkk a jox peeru daal mu sol. Sëñ Tuubaa moo lay defal ngay jeexal mu lay yokk. Xéewalam gii nga xam ne moom la ñu dëkkee, da ngay xool ko mel ni Cheikh Abdou Sall Karim wala Serigne Saliou mii ju mujj a gis feneen fu mu wàccoon danañ ko def seen jamaa. Amul benn njabootu sëñ Tuubaa koo xam ne jóge na fi nga ne mën na fee bàyyi taax moo xam ne dana jar million. Kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ne kër àddina kër gu ñuy yendu la rek, defoo dara. Lan mooy sa yitte? Mooy sëriñ bi akub liggéeyam ba ñu réussir lool ba toll fii ñu toll. Sëñ Tuubaa tas àddina si, yebul rek Sénégal, foo dem ci Afrique, Europe ba Asie, foo dem ba ci Arabie Saoudite gee ngay gis sëñ Tuubaa léegi daayira ba mu fa am kenn xamu nu mu toll ci àddina. Fuñ dem murit ya fexe nañ ba góorgóorlu ba li leen sëñ Tuubaa jàngal ñu dem tari ko foofa. Waaw, kooku jéggi na xeet, jéggi na askan, jéggi na melukaan, amul fuñ ko mën a yamale ne fii la limite bi la yem. Sëñ Tuubaa ni mu mel Yàlla la neex mu def ko ko. Yàlla mi mu neex mu def ko ko daa soobu woon Yàlla. Amul lenn lu yitteem lu dul Yàlla. Dafa waxoon ne walastu asalu xayra naafi'illaahi, lenn du ma laaj kenn loo xam ne du lu jóge ci Yàlla. Yonent bi nag mooy sama wasila, moom laa doxalee sama diggante ak sama borom. Waaye sëñ Tuubaa réussir na. Léegi nag problème bi ñu am mooy xel daa nanguwul logique, parce que sëñ bi fekk fi nii jamono mel.
Waaw,
fekk ko fi de. Gaa ñi boobu boo nekkee sëriñub daara daanaka solo si ngay am sax du bari ci réew mi. Sëriñ bi moo fi ñëw indi fi lu kenn xamut ne man damay taxawal aw yoon. Noo muy tudd mu ne muridullah. Ñu ne ah loolu de du sori, mu indi culture boppam. Dem na ba yegg ci léegi maanaam ñuy sol ay curi cara, di sol ay njàmput ba xam ne ku ñu gis rek xam nañ kii moom murid la. Ber boppam ba yegg si fii mu yegg si, ku mujj juddu gën a bëgg sëriñ bi. Loolu mbirum Yàlla la, du mbirum calcul, du mbirum xalaat. Sëriñ Tuubaa mbirum Yàlla la yor, sa borom la neex. Da wax naa ko ci ay kii yu bari di ñaar sëñ Baara mi di ko dagg. Yàlla ñàkk a nangul may sëñ Tuubaa danga naan Yàlla daa tëre dara, te Yàlla tëliwu dara. Seytaane mii sax li muy yàqe àddina si Yàllaa ko jox di. Da koo liggéeyal mu fay ko.
Waaw,
Yàlla la liggéeyal, mu ne ko si jootalal Aadama, mu ne ko duma ko si jootal ndax ci ban nga ko bind ak ndox, man nga bind ma ci leer, bëgg na wax leer far ne nga bind ma ci sawara. Sama borom mere ko génne ko, mu ne ko danga may fay, mu fay ko. Waa seytaane ku wax ne seytaane du ponkal mu ndaw xamoo seytaane. Amul ku gën a doon ponkal ci àddina. Ku ko yeb rek dala maanaam da nga ko fekkut ci doxinam. Doole jim am kenn xamu ko ci àddina. Waa lam yor fu mu ko jëlee?
Yàlla ko jox. Yàlla la liggéeyal. Mu am problème mu wàcce ko ngir punir ko. Mu ne Yàlla fay ma, mu fay ko. Waaye léegi ndéem seytaane def lu bon moom, Yàlla nekk ku démocrate ba fay ko. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ba mu ñëwee ba fii may wax ak yow, du suuf suuf jàmbur som nangu, du ko ameel àq, du kum tooñ, du kenn ku mën a wax ne nii la def ak sama maam ba sama maam mere ko wala nangam. Ku nekk la nga nekk moo la ko jox. Yàlla du ko fay lu baax. Wala Yàlla moom day fay seytaane bàyyi ñeneen ñi.
Déedéet.
Ah, Yàlla ko fay. Yàlla la liggéeyal, wéetal ko, jox ko boppam, jox ko biiram, jox jaarale ko nag ci yonent bi nga xam ne moom la ñu Yàlla joxoñ. Mu ne yonent bi ci yëpp, ci lépp ci yow laa koy jaarale. Laa tajalanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muxaddimi sanat. Jël yonent bi doxale ko digganteem ak Yàlla, Yàlla du ko fay.
Ok.
Moo tax mu ne ajran kabiran wa sawaban wal wa jasa wal wa'du li fii ramadaana najasa ajru alladi maa indahu laa yanfadu wa sallali wa maxtaraahu nafadu. Soo demee sax ca Nuuru Daare ni day wax ne Yàlla fayal say yonent ci léeg ma fay te na saf lem ak suukar. Wal tajjisi anil anbiya war rusula xayran yu diimu sukaran wa xasala. Kon ngi Yàlla fay na ko. Léegi nag fayug Yàlla nag moo wala ngaan ba Yàlla tàggatal ko nit ñi. Seen xol yi sëñ Tuubaa ne ci. Te sëñ Tuubaa kat wax naa ko ci yu bari, nee naa leen duñu ay shirk, ndax li tax mooy moom daf ne Yàlla da koo kaccate ci yooyu. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Daa am yoo xam Yàlla da ko cee kaccate, newut ci loolu. Te it jàngale nañ ko laa tusriku billahi yaa ixwaani. Kon nit ñi bokkaalewuñ Yàlla. Cofeel gi ñu am ci Sëriñ Tuubaa ak ni mu def bañ gëm Yàlla, gëm yonent bi di ay jullit pire, kan moo nu mën ci doxalinu jullit? Weeru koor Alxuraan ji ñu na, naafile yi ñu na, jongante Alxuraan yi ñuy def international ak national ñu na, ñooy jël première, ndog yi ñu na, màggal gi ñu na, lépp loo gis muy aspect social ku ci man muridi amul.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Amul lenn nag, lenn lu ñuy def ci lu baax. Alxuraan ñaata weer sëñ Muntaxa du toog ñetti weer yu mu waxul bis suba bisu Alxuraan la. Koo xam ne sa kilifte ci sama ci man la nekk, nañ fa jàng Alxuraan. Alxuraan yooyu Yàlla da koy neel.
Déedéet.
Kon buñ ñu bëggee dëkkale feneen, ñoom la neex rek, ñoom la neex. Ajjuma ji demal Jumaay Tuubaa, wala nga dem Masaalikul Jinaan, wala nga dem jeneen jumaa jum mën a doon ci àddina, ndaw yi am 20 ans, 30 ans képp ay julli ji. Kon l'islam yaakaaru na.
Dëgg la.
Lu tax mooy sëñ Tuubaa loolu la bëggoon te loolu la réussir na ko. Ndaw ñi ñun sëñ bi ay jullit la ñu def. D'abord dañuy jaamu Yàlla, dañuy natt ko asaka, dañuy def, dañuy weeru koor ba pare. Am na ñoo xam ne sax maanaam ñoom turu Yàlla ci la ñuy yegg ci Yàlla, muy Baay Faal yi.
Waaw. Waaw.
Baay Faal yi lan mooy seen activité, luy seen wérd? Tudd Yàlla Kon lépp lu ñuy defal jullit ñu di ko teg, kenn mënuñu ci.
Kese. Dëgg la.
Ci kan lañ ko jànge? Dañ koo xam, xamuñu ko. Sëñ Tuubaa moo ci nàmpatal. Kon sëñ Tuubaa li mu yor, maanaam ki ma yërëm mooy ki Yàlla mayut sens nga bañ a ànd ak moom. Xoolal, waxuma na nga jébbalu de, déedéet, jébal ak yooyu moom programme Yàlla la, mais nangul rek sa xol, nangul sa xol, ñëpp a baax nag, ndax waxtaani sëñ bi terewul keneen baax, waaye nag nangul ci sa xol ne sëñ Tuubaa mi Yàlla fay na ko, moo tax nit ñi mel nii ci moom. Réew mii Sénégal gii ñu ne, sëñ Tuubaa mii nu am, bu ko meneen réew amoon, ñun duñ fa am accès, ñun rek ñoo ko am di ko fontoo.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñeneen buñ ko amoon, ñun duñ fa am accès, duñ fa yegg. Ku xam nag dara ci Yàlla, xam dara ci mbirum Yàlla, da nga góorgóorlu ci mbirum sëñ Tuubaa, ndax mooy koo xam ne lennam lu mës a sëpp lu Yàlla neelal amut. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin. Macha Allah, si ñaam ci tomb bu am solo boobu nga ñëw ci Sëñ Tuubaa ak déggin wi ñu ci war a am.
Jërëjëf.
Loolu moom am na solo lool. Xam naa dañ lay gërëmaat rek ci ànd gi nga nangoo ñëw ànd ñu ànd ko yow émission bi tey jii.
Jërëjëf.
Ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax a baax, di la sant, te wax ne yow moom lépp luñ la woo rek loo xamante ne ni sëriñ bee ci nekk rek, dañ ciy daal di sawar. Bu ko defee rek ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ne ñooy seetaan Dieng Saala TV, mooy DS TV.
Jërëjëf sëñ Daam, xanaa ñu sant leen bu baax a baax, sant sëñ Modou Dieng. Ni ma ko waxee bi may tàmbali rek, dama bëgg bokk yëpp abonné ci site bi, ndax sunu kër la, sunu daara la, te lu baax rek a ko ñor. Di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu jàppale ko te sëriñ bi rek tax.
Incha Allah.
Yaakaar naa di ngeen gis numéro yeeg contact yi ci suufu barre d'écran bi, na ko ñëpp jàpp te jàppale ko. Ndax kat damay dégg borom xam-xam bu naan Waa marché bi buñ naan aywa or, aywa kàdd, aywa kàdd, nga yor or, ñëwal ci penc mi ne aywa or yow itamit.
Waaw.
Kon communication fi mu toll, nit ñi am na ñoo xam seen site ci leneen lañ ko orienté. Moom mu ñëw def ko ngir liggéeyal ci sëriñ bi. Noonu noo ko war a jàppale. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Di la gërëm yow mi nu àndaloon te nga jiitee soppe yi. Di nuyu bu baax soxna Kumba, di ko ziyaare. Di nuyu bu baax sëñ Baara tubaarkàlla, ndax moom lan doxal su diggante, moom lan doxale suñu diggante ak DSTV. Bi ci desit mooy compte yi ngeen gis yu bari, moom moo koy doxal. Gërëm sëñ Mamour Dendey, ziyaare sëñ Baye Sëriñ ak sëñ Cheikh Khadim Diop. Tubaarkàlla, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla defal nu tawfeex te defal leen ko.
Jërëjëf sëñ Amidoune Diop, amoon nañ mbégte lool ànd ak sëñ Amidoune Diop ci seen jotaay bu am solo boobu ngeen xamante ni yéen a ngi ko doon am fii ci seen bii di DSTV. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, bu ko defee yéen ñëpp rek ngeen daal di abonné ci Dieng Saala TV, ngeen ko yokk doole, ndax moom ak yëngoom ak lépp rek sëriñ bee tax. Bu ko defee rek ñu gën cee góorgóorlu, gën a abonné ci moom rek, yokk ko doole. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërëjëf.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi ngeen bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex, sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizza wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote, def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga dem suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex, set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.